Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ki ñuy wax Mimi Touré ni ki démb rek dem na foofa ca commissariat ba ngir soutenir bu baax a baax député bi nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna. Ci loolu nag ñu nemmeeku ne moom Guy Marius Sagna moomu liñ ko toppee yoon teg ko loxo du leen rek lu dul ab bataaxal bu mu doon yóbbu foofa ca ambassade bu Tunisie ca Sénégal ngir naqar lu ñaawlu bu baax a baax ñi nga xamante ni moom la président Tunisie bi daal di doxalee. Moom Guy Marius Sagna moomu nag yëkkati na kàddoom daan rek nañu libéré ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna, libéré képp koo xamante ni député nga te ñu jàpp la yóbbu la sa néeg yu lëndëm ya, di ko ñaawlu di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Lettre ba nga xamante ni nag moom lañ doon yóbbu foofu rek dafa mel ni dafa bëri woon ay nit ñuy def benn manifestation bu ndaw, te moo ne day préfet bu Dakar dafa tere woon manifestation boobule. Ci noonu ñu daal di fàttali rek ne ki nga xamante ni mooy njiitu réewu Tunisie moom kat gannaaw bu mu yëkkati ay kàddoom daanaka rek kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy africain yu nekk ci sow jant bu Afrique. Loolu nag jur coow lu baree baree bari ba ñenn ci dëkk ñu ci baree bari lu ci mel ni Mali, Côte d'Ivoire ak Guinée ña ngay jëli seeni ndaw ngir rek ñu daal di ñibbi, coow lu daal di mën a jeex foofule. Ñu nemmeeku ne nag fi foofu ca diwaanu Dakar gouvernement wu Sénégal moom yéeyul ci mbir mi daal di cay yàbbi. Ci noonu nag ki nga xamante ni mooy président bu Tunisie moom kaful foofu ca réew ca, ndax sax ba mu defee li nga xamante ni mooy déclaration bi ci immigration clandestine yi nga xamante ni ma ngay am foofu ca Tunisie, dafa mel ni rek gone yi tunisien ñoom dañoo dégg loolu ba tax na ñuy wàcc ca mbedd ya di toroxal bu baax a baax ñi nga xamante ni ay africain lañ jógee ci sow jant bu Afrique. Moo ne day nee na da cay jël ay mesures ca na mu gën a gaawee ba tax na ñi nga xamante ni ñooy africain yi foofa ñu ngay tumuranke bu baax a baax a baax. Mbokki li moo nekkoon li nga noon a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.